Yéenekaay yi ñu def société Ngadiam Sall la ñuy dem, dëkk la bu nekk ci commune bu Koul. Askan wa jafe-jafe yi ñuy jànkonteel mi ngi aju ci njàng ak njàngale. Nee ñu dara matu fa ci lu jëm ci njàng ak njàngale, du ay salle de classe, du itam ay jàngalekat. Ba tax na askan wa ñoom ñëpp génn wàcc ci mbedd mi wane seen naqar. Cheikh Anta Diop lañ ci àndal.
Ñu ngi fii ci Ngaajam, di ab dëkk bu nekk ci commune bu Koul, waaye diggante Mangaay Mexe toll na ci 7 kilomètre. Dëkk bi de benn l'école moo fi sampu. Daanaka lu toll ci 10 village seeni tuut tànk ci l'école bii la ñuy jàngee. Waaye li ci gën a yéemu, ba l'école ubbee ba léegi ñaari jàngalekat kese la ñu am.
Fii ci école Ngaajam Sall dañoo am 204 ndonga yoo nga xam ne bii ñaari classe yu ci nekk kenn nit moo leen yor di leen jàngal, te loolu day suuxel njàngum xale yi. Beneen bi ci topp moo di maître bi yoroon CICP dañu koo jël te delloowaatuñu nu ko. Directeur def na li mu war a def, saafara wuñu ko. Mu jël ndaw yónnee ko Tiwaawan ci kër gi yor njàngum xale yi, saafara wuñu ko. Beneen bi ci topp moo di bu ñu ko manul dinañ jël suñuy élèves ñi def CM1 ba CI ñu téye leen ba kere ñu koy mën a saafaraal.
Ci jamonoy mbas mi nga xamante ni ci la ñuy nekk, ndongo yi sax daanaka classe multigrade la ñuy def, ñaari classe la ñuy boole ci benn. Ndongo yi dañuy toog ci classe yi fees dell, banc bu nekk daanaka ñetti nit lay duy. Looleet indi njàqare ci parents d'élèves yi nekk fii ci Ngadiam.
Ak jamonoy Covid bi ñuy wax naan dañoo war a def ay distanciation sociale, mun ñu ko respecté ndax ñett ñooy toog par banc wala ñeent. CICP tey boo fa duggee ñett ba ñeent ñooy bokk benn banc boo am dañ caa toog. Kon loolu respecté ay distanciation sociale mënatu faa am. Li ñu bëgg mooy ñu partager classe yi, def ko ay classe unique, mooy CI benn classe am, CP benn classe am, ba CM2 CM1 ku ne sa classe bopp. Loolu lañ soxla ci état.
Directeur école bi ñu fekk ko fii ci bureau nee na mbir mi metti na ko lool, waaye nee na àdduna ci yaakaar nañ ne kilifa yi daañu ci indi pexe.
Situation bu ma xaw a déplorer un peu la, parce que man maa ngi doog a ñëw, gan laa, ma ñëw yàlla def ma tomb ci lii. Metti na trop nag, mais je gère la situation quand même. Effectif bi xaw naa rëy, mu ngi toll ci waaw 200 élèves, noonu la xaw a toll, mais ay élèves yi dañ leen boole, c'est-à-dire CI, ñaari CI ak CP lañ boole, C1 ak C2, CM1 ak CM2. Pour l'instant ñaari jàngalekat moo fi nekk. Man directeur bi dama yor classe en même temps, maay directeur mais maa yor CM1 CM2 bi, beneen enseignant bi moo yor C1 C2 ak CICP nag moo amul kenn ku leen yor ba ko ubbee ba léegi. Te comme jànguñu woon daaw, xam naa loolu bokk na ci li tax population bi aussi xaw a mer, parce que daaw aussi ak Covid bi ak li amoon xale yi jànguñu. Ren aussi bu mu ñëwaatee situation bi topp mel nii, xam naa loolu moo leen xaw a yëngal. Mais lu ma leen mën a rassurer mooy que waa Tivaouane aussi tooguñu, xam naa ñi ngi def li ñu mën, te am naa yaakaar ni balaa une semaine peut-être mën na nekk yàlla dana saafara mbir mi.
Askan wi yeewoo fii ci Ngaajam, lu toll ci 10 dëkk yi ko wër, seeni doom ci l'école bii la ñuy jànge. Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxaw dimbali leen ci seeni mébét, ndaxte parents d'élèves yi sonn nañu. Jamono yi am na ay ndongo yoo xamante ne sax dañoo bindu ci classe CI waaye mënuñoo dugg ci l'école bi. Ñu ci bëri jamono yi dañoo toog seeni kër.
Cheikh Anta Diop, 10 gox yu fasantikoo Mortala bootu ci benn école, situation bu doy waar. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ndax mën nga dellusiwaat ci yeneen jafe-jafe yoo xam ne askanu Ngaajam ñu ngi koy dund?
Jërëjëf soxna Faty Dieng, comme ni nga ko waxee, bu ñu fii ci diwaanu Thiès, waaye dañuy dem dëkk bu ñuy wax Ngaajam. Ngaajam nag dëkk la boo xamante ne mi ngi ci commune Koul, diggante Mangaay Maxe toll na ci 7 kilomètre. Fii ngeen di gis nii école la boo xamante ne mi ngi samp ci dëkk bi, daanaka am na ay 20 at. Waaye nag boobu ba léegi école bi multigrade lañuy def, ndaxte benn classe la boo xamante ne dinañ ci def ñaari classe. Boo gisee nii benn C1 C2 la ñu boole, CM1 CM2 ñu boole leen. Waaye nag li ci gën a yéemu mooy ñaari jàngalekat kese moom moo am ci l'école bi. Loolu nag parents d'élèves yi naxarlu ko, ba tax na askan wi nga xamante ñoo bokk ci tund wii di Ngaajam, ñoom ñëpp génnoon ak élèves yi ak seen tout tànk yi ak chef de village yi doon ko naqarlu. Kon nag nekk na mbir moo xamante ni daal ñoom li ñuy sàkku daal moom mooy kilifa yi nga xamante ni ñoo ngànk IEF bu Tivaouane ngir ñu taxaw ci, ndaxte lii moom mënul wéy. Ba école ubbee ba léegi daanaka xale yi sax ñi nga xamante dañoo inscrire CI mënuñoo dem ci l'école bi, ñoom ñëpp dañoo toog seeni kër. Kon nag mu nekk mbir mu doy waar loo xamante ni kilifa yi war nañ cee jóg indi ci pexe. Waaw, kon.
Comme soxna Faty Dieng ni nga ko gisee ci reportage bi rek, muy mbir mu doy waar, ku ci nekk nag war na ci mën a dugal loxoom, ndaxte xale moom mooy mujj doon mag, te gis nga ndong yi.
Jërëjëf Cheikh Anta. Cheikh Anta, droit à l'éducation, yaakaar naa ni moom amul sax werante, amul ma dem te ñëw, droit la boo xam ne gune gi dañ ko ameel. Bu nu jógee ca diwaanu Thiès, ñu dem ca Tambacounda. Xam ngeen ne ñaareelu vague mbas mi la ñuy waxtaanee foofee nag, ña ngay waaj, moo xam kilifa ak ci bànqaas boo mën a bokk, dañoo bëgg a def wenn say xeex mbas mi ca Tamba. Moussa Oumar Gueye la ñu fay fekk.
Ak ndogal yu bees yi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko, mu jëm ci wàllub couvre-feu yi nga xam ne nag dañ ko def ci diggante capital muy Dakar ak fi nga xam ne mooy Thiès, ala kulli alin dafay am jeexital ci lenn ci diwaan yi, comme diwaanu Tambacounda. Bu ñu xoolee, dina am ñoo xam ne bés bu nekk dañ fi daan soqiku di dem Dakar, duñ fi daan jóge. Loolu nag heure yi ala kulli alin faaw ñu xoolaat ko. Ñi nga xam ne itam dañ daan jóge Dakar di ñëw, loolu itam foog ñu xoolaat ka, te dafay am jeexital ci yeneen i yëngu-yëngu yi. Leneen lu ñu mën a jàpp mooy ci jamono ji tey ji ci diwaanu Tambacounda, bu ñu xoolee ci xayma ak tënk, 16 nit ñoo ànd ak feebaru mbas mi, 6 ñoo ci am ay cas yu grave yoo xam ne ñu ngi leen di toppatool seen wér-gi-yaram ci centre traitement épidémiologique bi nekk ci hôpital régional bu Tambacounda. Ci xayma ak tënk, bi mbas mi ñëwee ci Sénégal ak néegéni si, Tambacounda mi ngi toll ci 131 nit ñu àndoon ak feebaru mbas mi, ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Waaye nag bu ñuy xool ci jamono jooju, teewul ñi nga xam ne ñoo fi ne, muy nguur gi ak ñi nga xam ne itam ñooy liggéey ci administration ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tabb ci collectivité territoriale, mairie yi, askan wi ku ci nekk yaa ngi doon def pexe ngir wattandiku xeex mbas mi. Fi mu ne nii nag, acteurs culturels yi ñoom itam doon amal ay yëngu-yëngu, fexe ba respecté lépp lu jëm ci wàllub mbas mi, mesure barrières yi, waaye itam ba tey di gën a gindi askan wi. Gis nañ ni nag ci Tambacounda fi mu ne nii jot na nag ñu gën a di ruggi seeni jaaj ngir muslu ci feebar bi nga xam ne gis nañ ni deuxième vague bi ni muy lawee dafa jéggi dayoo.
Il est exactement 7h34 minutes. Modou Fall la ñuy fekk ji ci beneen studio, mu ànd ak ñun ci li ci yéenekaay yi. Aca Modou, jëbbal nañ la lenge yi nga baaxee téléspectateurs yi yéenekaay yi lu ñu xëyandool. Ñu door rek ak L'Observateur.